إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi fàttali sunu bopp te di leen di fàttali ndénkaanal Borom bi subhaanahu wa taala, muy bàyyi ko xel, di ko fuglu, mooy nu ragal ko. Mbokk yi, sunu Borom ci ab dogalam ak ci coobareem ak kàttanam ak manam ci la defee gaa yi nga xam ne ay gaa yu baax lañ, di ay jaamam, seenug dund nekk ay waarukaay nga xam ne dañ ciy waaroo, nekk lu ñuy jëlee ay bind. Waaye itam mu def ay natt yoo xam ne daañu ko daj ak i coono, mu def ko mu nekk sabab ci jot ci may yi, mu nekk sababu may yi. Waaye itam tartar yi nga xam ne moom la dogal ñu koy jànkonteel, daf koo def mu nekk ay escalier yoo xam ne ca la ñuy jaaree ngir seeni mbir gën a yëkkatiku. Noo ngi ci bis yu am solo, di waajal bis bu am solo, bis bu rëy a rëy, bis bu màgg a màgg ci soppay Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo aju ci moom. Ndax bis la boo xam ne képp koo xam ne bu ñu tuddee Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba rek, nga yëg ci sa xol loo mënul tudd ngir sedd gu mu sedd. Bis bi daf lay fàttali marxala, muy ab tolluwaay boo xam ne benn la ci tolluwaay yu rëy rëy yi nga xam ne dund na ko moom Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, te mooy tukkib géej gi ak génne gi nga xam ne moom lañ ko génne woon am réewam, te lépp nag moom ci yoon Yàlla rek la nekk. Waaye itam li nga xam ne moom la sunu Borom feeñal ci ay kéemtaan ci muñ gi nga xam ne am na ci biir liggéey boobu. Mbokk jullit yi, administration coloniale française bi, sëriñ bi wooteem bi tasaaroo gi bi muy tasaaroo, ni mu doon tasaaroo, yaatu gum yaatu woon, daf leen a tiitaloon ba tiitaange ji jégg dayo. Te loolu lépp li leen di woote bi di tiital lépp, sëriñ moom yorul lenn lenn ngànnaay, du gobar, du jaasi, du pàkk, amu ci lenn lu mu yoroon ngir ne day janoo kenn di xeex ak moom. Déedéet, yoru ci lenn. Te itam woote wu doon ab xeex, xare, déedéet, woote wu ko woon. Moom kay lenn la doon woote: ñëw leen ñu jaamu Borom bi. Loolu la doon woote. Ñu tiit. Muy woote itam jàng Alquran ak jàngale ko, waaye defar xol yi, sellal jikko yi, liggéeyal Islaam. Lii la sëriñ bi doon woote, waaye wootewul xeex, wootewul lenn. Ñoom ñu tiit ci lool yi, ñoom administration boobu tiit ci wooteb sëriñ boobu yi. Bañ ci tiitee, def nañ pexe mu ne ngir arrêté loolu yi nga xam ne moom la sëriñ bi nekk, ngir dog ko. Bañ dee ba nga xam ne tële nañ ci loolu yi nga xam ne mënatuñ ca dara, ñu convoqué ko. Bi mu ñëwee ñu àtte ko. Àtte bañ teg ca kaw nag mooy réew mi moom da nga koy génn, réew mi moom da nga koy génn. Loolu lañ ci àtte, mooy dañ koy génnee Sénégal. Ay waay, ñu jële ko Ndakaaru, jëm ak moom ca gaal ga wuti Gabon, ci région Mayomba. Mu def fa lu jege 7 at, sori lool ab dëkkam, sori ak njabootam, muy ñoñi boppam yi, ñi mbokkal ak ñi nga xam ne ñoo aju ci moom di ay taalibeem yoo xam ne ñoo nekkoon ci ak ronam di jàng, ak ñi nga xam ne jotoon nañoo jaayante. Sëriñ bi, bi mu nekkee ci biir tukki boobu yi, daj na fa lool. Lenn ca yooye rek koo ko ci Joxoon moom day li ñuy wax istislaam, moom da koy def moom. Moom day jébbalu benn yoon, day bàyyi, day leen di bàyyi ak seen bopp, ni leen nangul naa leen li ngeen bëgg, li ma nekkoon dinaa ci génn. Waaye déedéet, sëriñ bi kan la jaayanteel? Boroomam la jaayanteel ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax du bàyyi mukk doomu aadama mettital gum ko mën a mettital ak lu mën a xew, moo xam puur baak ràbb yaak lu mu mën a xew, loolu lépp dara taxut ci mu bàyyi. Lu ne boo lépp loo xam ne gis nañ ne rek luy rëtloo doomu aadama la, bu fexee nañ ba mu janoog moom, muy aw nag di gaynde, lu ne def nañ ko lu ne. Xanaa kii moo ànd ak boroomam. Mu nekk nag dundu mettitu doxandéem, muy étranger. Mu du ni mettee, mos na ko, dund na ko, xam na la ca ne. Waaye mos na itam mettitu teqali kook say sopp, ñi la bëgg, ñi nga àndal ñëpp kenn bëggu la ci yow cundum. Waaye nag daa fekk nga ànd ak koo xam ne moo la gën a bëgg ci ñëpp, te mooy ki mat a àndal, muy borom bi subhaanahu wa taala. Waaye itam mettitu surveillant goo xam ne tar na, maanaam xam ne fañ ko mën a yóbbu, lu mu sori sori ak lu mu ñàng-ñàng, lu mu garaaw garaaw, ñu ngi koy fuglu, ñu ngi koy surveiller ba xam kii ci lu mu ne, ba xam ndax mi ngi dund métti bi ñu koy tegam déet. Waaye ñoom moom duñ gis dara. Waaye itam bërëb bu doy waar, bërëb bu ñàng, bërëb boo xam ne amul dara, bekkoor lool, jaww ju naqari lool, yooyu yëpp ñu dugal ko fa, mu nekk fa. La métti yooyu di tar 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 ak di bari bari, taxul mu raf, taxul mu lux, taxul mu tiit, waaye taxul itam mu naagu ci boromam. Saa su ne day gën a jege boromam, gën a jege Yàlla. Lum daa julli mu koy yokk, zikar yi, jàng alquran yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taalif yi nga xam ne moom la daan def, mooy xasaayid yi mu daan bind di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ñaan ak di toroxlu ci boromam, yooyu yëpp dara la ci wàññi, waaye daf ko yokkoon. Ànd ak loolu lépp, fa mu nekkoon tar na, metti na. Tey jii am na ci kook boo ko dugaloon ci pantere rek, ne ko toogal foofu ba gannaaw tàkkusaan, du xalaat leneen de. Moom da danaan fii nu ma fay nelawee lay lijjanti, nu ma fay nelawee. Waaye moom lu bërëb buñ ko dugal, lu mu xat-xat ak lu mu ruqe-ruqe, lu mu tàng-tàng, moo xam mën naa sëgg wala mënta sëgg, ma ngay jaamu borom ba. Fàttewu ko benn yoon ci mbooleem bërëb yooyu nga xam ne nekkoon na. Waaye nag bokk na ci liñ gën a mën a jànge ci lii nga xam ne moom la, mooy événement bii ñuy dëgmal di gannaaw suba incha Allah, liñ ci gën a mën a jànge, ndax am na ci yu ñuy def, danaa ci yegsi, yoo xam ne bu ñu xoolee fi sëriñ bi jaar, bëri na ci yoo xam ne warees na ko mën a moytu bu baax a baax, waaye bëri na yu ñu war a mën a def yoo xam ne duñ ko def. Bokk na ci liñ ci gën a mën a jàng mooy ki nga xam ne ab jullit la, bu fekkee ne mi ngi ànd ak Yàlla, moom liñ ci mën a jàng mooy ay natt du ko not mukk, natt du ko not. Naka noonu itam xol bu sell ci la ndimbal tàmbalee, muy ngañaay. Ndax ko ab xolam sellut, xam nga dana dimbali koom déet, waaye day tàmbalee gudde. Xëy na mu demee ba xol bu sell dab ko, mën naa daal di am ngañaay. Kon dañ ko lu ñuy jàngale ci dund googu nga xam sëriñ bi dund na ko diggante yu tar yooyu. Naka noonu itam ñu xam ne muñ lépp luy njàqare, caabi ja moom jàppal ne muñ la. Bu fekkee ne muñ boole woo ko ci njàqare li nga àndal, bu fekkee ne boole woo ci muñ, jàppal ne yow yaa ngi bëgg dugg ci bërëb te bërëb boobu tëje na te caabi ji mi ngi sa loxo, waaye jéemoo koo jëfandikoo. Mooy muñ googu luñ ci mën a jàngale la moom it. Yàlla ci ak mbaaxam dogal sëriñ bi dellusiwaat gannaaw bu mu dundee ay at yoo xam ne at yooyu yëpp ati balaa la, ati nattu. Waaye loolu lépp nag teewul woote bi gën a tasaaroo. Coono yam doon dund ak nattu ya mujj doon ay xéewal, balaa ya mujj doon waral ak yëkkatikoom. Waaye xam giñ ko xamoon ak xam-xamam gën a tasaaroo. Li lépp di dëggal nag, di dëggal dëelu sunu borom bi ci jaamam ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Sëriñ bi da daan jàngale wala da daan jàngal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci gannaawam, toppoon ko, muy mag ña.
Sant xéewal, mu ne sant Yàlla ci xéewal gii, muy xéewal gii ñu nga xam ne moom la ko defal ba tax mu woote ne nañ bu yegseetee nañ ko ko santale borom bi. Daal leen ko jàngal di leen wan ne du rekk ne mooy dañ koy def ci feetu, daal di feetu nii rek, déedéet. Sëriñ bi leeral na ko, nee na moom cant gi ko waxee du feetu nii rek. Am na ñoo xam ne moom seenu feetu moom dañoo xamul lan la ñuy feetu sax, ndax par rapport ak li nga xam ne moom la borom bis bi woote. Waaye nee na cant gi ci topp Yàlla lay amee, loolu la sëriñ bi wax. Cant gi mi ngi amee ci topp Yàlla, sàmmonteeg julli yi, jàng alquran, bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye liggéeyal jullit ñi te di leele mooy joxe aw ñam, waaye di teral aw gan, mooy gan gu ñëw ci yow nga teral ko. Teraanga nag dafa yaatu lool, waaye itam rafetal sa jikko, rafetal sa jikko. Kon bu fekkee ne nit ñi daje nañ ci événement bi, seenug daje daa war a doon ci lii ñu wax léegi: zikar, jàng alquran, dundal xam-xam, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teral gan ñi, liggéeyal jullit ñi. Waaye itam lu ci ama am solo ngi nii, muy nosin wi, muy ni nga organiser sa màggal doon loo xam ne day sàmmonteeg worma. Ndax danañ fi gis yu baree bari yoo xam ne day dàqonte ak worma. Ndax léeg-léeg ñu gis ci kuy màggal, bu màggal ga jàllee wala fan yi ñu tàmbali vidéo yi di dàqante, te dàqante ga du leen lu njongantem solu. Nga xam ne xam nañ ne ku Yàlla defal xéewal mën ngaa sant ci xéewal gi la Yàlla defal, muy bu la joxee ay teraanga, moo xam ay yére la wala ay takkaay la, mën nga caa sant Yàlla. Waaye nag am na ci lool day dem ba yegg foo xam ne doonatut ak cant, waaye puukarante wu la. Loolu nag moo mat a bàyyi xel. Xëy na léeg-léeg boo waxee ci lu mel ne lu jëm ci ñenn ñi nga xam ne ay takkaay rek la ñuy wane ci màggal gi wala ak col, dañuy jàpp ne yow ak coxarte moo tax ngay wax. Waaye ku Yàlla defal xéewal war nga koo sant, mooy nga wax ko bañ dégg ko wala bañ nga wane ko bañ gis ko. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waaye nag fi jamono toll ci bis bii, day mel ne am na ci ñooñ lenn rek la ñuy waajalandoo, mooy ren moom maa war a def buzz ci màggal gi, mooy samay takkaay war a fés. Te loolu du lu ñuy du loo xam ne moom la sëñ bi wootee màggal gi, déedéet. Xéewal yooyu nga yor, ndax bàyyi nañ xel ne sëñ Moulay Bousso ci boppam, sëñ Moulay Bousso, bi nga xamee ne sëriñ bi wutloo na ko gàtt boobee, ba mu defaree gàtt ba noppi, kan la ko jox loo? Ñett la ko séddale lu si ñett la ko jox loo ndoo. Te dafa xool ñoo xam ne ñu ko yitte wala ñu mu dimbali leen ca. Kon yow mi nga xam ne yor nga lu ne gàññ, te mën naa am yaa ngi dend kër goo xam ne kii de boo moytut taalut, mën naa am bu añ jotee sa kër googu sax la ñëw ndeysaan xool ci bool yi ab defaraat ngir yóbbu këram. Waaye yow jéemoo gestu xool kenn, waaye la ngay def mooy wut nga say filma ngir ñu wan la ni nga nekk ci kër gi, waaye bàyyi woo xel ñeneen ñi. Suñ borom dogal ne ki nga xam ne moo tabax bërëb bii ñu taxawoon, moom de bi màggal du weeru màggal duggee, bari na ñoo xam ne seen xel dem na ci moom de, ndax dadaa jël ay xéewal tàmbalee ko fii ci ñim dëkkal, waaye dem ba bërëb yu sore sore yoo xam ne xam na ne ñooña jotul seen loxo jotul gannaaw, mu dimbalee leen loo xam ne dañ ko mën a waajale bis bi, jox leen ay enveloppe ak lu ne mu jox leen ko ngir lan? Ñu mën a sant la sëriñ bi ci bis bi. Kooku de daana bàyyi xel lool. Moom de daawut def bu màggal jotee mu toog ci ëttam bi di solo ko summi. Yére bu woyof la daa sol, yére bu woyof la daa sol, ndax xam na li sëñ bi woote. Yére bu woyof la daa sol di màggal. Te mooy de amoon na lu néew néew loo xam ne ñey def lee la ñuy def di wane, mënoon na koo def, waaye daa xam li sëriñ bi woote, te it moom sorente na ak loolu sax moom. Kon li tax ma di ko tudd mooy comme dañoo nekk ci bërëb boo xam ne bërëbu jaamukaay Yàlla dem na, waaye ñi ngi wéy di fi jaamu Yàlla. Buñ dee joxe misaal ci yu mel nii te mu nekkoon ca loola, mënees naa joxe misaal ci moom.
Ab royukaay la ci ñi nga xam ne suñu borom am na lu mu leen dénk. Ndax boo fekkee na nga fay nekk am li nga am, nekk di wane sa bopp rek ci sa col kese ak say kii, bisa nga ñëw nga dem, boo demee ana lan la ñuy wax, loo fi bax jeex na tàkk. Vidéo yi daal la ñuy jékki-jékki génnewaat, ay waay aka mënoon a sañse, ay waay ay takkaay di kenn ëppale wu ko woon. Ay waay nañ xool ci ñi nga xam ne suñu borom dogal nañ ñu def loo xam ne ci yoonu Yàlla lañ ko jaarale. Te ñu bàyyi xel baax a baax, ndax dëkk bi bari na ci yoo xam ne ay yàq la, maanaam dañuy ñëw ci dëkk bi di fi yàq. Am na ci ñoo xam ne ci dëkk bi la ñuy joxante ay rendez-vous. Màggal du joxante ko ay rendez-vous. Rendez-vous booy joxante na doon rendez-vous boo xam ne sa digganteeg sa borom la, waaye ay rendez-vous yoo xam ne la Yàlla xam doy na. Léeg-léeg sunu borom dogal nga dox ba ne tëll ci bërëb rek, da ngay daal di wàññi ko waat, ndax xam ne nekkee nañ noo xam ne wallahi borom dëkk bi neexu ko. Kii def di nëbbu nag, kenn du ne loqati leen ko, génnee ko, feeñal ci ëtt bi, ndax loolu lislaam sant ko kenn. Waaye nag ku gis dara mën ngaa wax ne, mën ngaa wax ak kooka ne ko ah li nga def nii kat nangam ak nangam. Waaye kenn waxut kenn duggal ci biir bërëb yeeg ci roq yi roqaan yi ngir saytu ba xam lañuy def dañ koy nëbb, déedéet. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi ñëw wala ñëw nga, na nga bàyyi xel ne bërëb la boo xam ne bërëbu jaamukaayu Yàlla la, te bërëbu jaamukaayu Yàlla nag dañ fay moytoo lu baree bari. Kon nag bokk yi, képp koo xam ne bëgg naa sant Yàlla ci événement bii, na fexe ba sàmmonteeg julli yi juróom. Bari na ci ñoo xam ne julli day jot ñu nekk ci lañ nekk rek, boo waxee ñu naan maa ngi ci xidma bi, mbaa xam nga ne xidma bi gën a rëy, cant gi gën a rëy, ndax xidma boobu cant nga ci jublu, waaye cant gi gën a rëy ci cant sëriñ bi mooy nga waxtu julli jot nga dem julli ji. Lépp lu waay nekk ci bis bi ba julli jot te bàyyi woo ko, na la wóor ne sag cant boo noppee itam des na lu baree bari, sag cant des na lu baree bari. Nañ ko bàyyi xel, nañ bàyyi xel cant yi. Di xidma, damay xidma rek ba teelaa julli ji, na la wóor ne bu sëriñ bi ñëwoon yow moom xama kan mooy des ci biir dëkk, waaye yow doo fa des. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon di taqoog zikar, istigfaar, topp ñaari wayjur yi, jokk bokk yi. Waaye bu màggal ñëwee nga ne ah samay wayjur ma waxatuma ci ñoom dara, déedéet. Yooyu yëpp dafa bokk ci cant yi nga xam ne moom lañu sëriñ bi sant loo. Noo ngi moytuloo suñu bopp te di leen moytuloo événement bii ñu soppi ko mu nekk loo xam ne day lor jullit ñi. Nañ ko moytu, ndax bari na ci ñoo xam ne ñi ngi def loo xam ne ci lañ jëm ak di yàq li nga xam ne ñëpp a ko bokk. Léeg-léeg nga fekk koo xam ne day fekk digg aw diggu yoon mu teg fa loo xam ne kenn du dem kenn du dikk, te loolu lépp dafa bokk ci gàllankoor yi bis yi ak ngant yi nga xam ne day juyoo jubluwaayu sharia, waaye day juleeg li juyoog li nga xam ne moom la sëriñ bi woote. Kon sunu bis bi nañ ko def bisub sant Yàlla, bisub tuub, bisub sarax, bisub jokk mbokk, bisub ñaan, bisub bari julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat ak cant day tax ay xéewal di sax, waaye topp Yàlla itam day tax ay barke di ñëw. Ndax Yàlla nee na la in shakartum la azidannakum. Yàlla na Yàlla jéggal nu te jéggal mboolem jullit te defal nu naataange biir ak bitti, nangul nu sunu jaamu Yàlla bu nu def te yeggale nu ci bis bi, ñu defe ko noo xam ne dëppoo na ak ni nga xam ne noonu la sëriñ bi gërëme. Yàlla nañu Yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر